Góor gi la bëgg su ñëwee ni la sama digganteeg yow jeex na, dangay ree, ndax pour yow lamboo de. Yaa ngi xàqataay ci sa biir xol naan moom mooy kan, te naan ko moom amul niveau par rapport ak góor ñi ko wër ñépp, góor ñi nga xam ne ñi ngi may wër chaque jour. Pour yow ci sa xol xamoon nga ni ñu mel ni moom bari nañu lool, ba poubelle ba sax boo fa demee am li nga bëgg. Waaye waa ji amoon na leneen loo xam ne moom la ëppalee yeneen góor ñi. Dafa sincère woon, honnête ci yow. Lépp loo xam ne doon na ko def pour yow, da ko doon def ak xol bu set wicc te calculé wu ci woon dara. Dëgg la, góor ñi manqué wuñ la. Dëgg la, góor ñi ñi ngi daw ci sa ginnaaw. Waaye góor gu mel ni moom ak a jafe. Ca commencement ba yaakaaroon nga ni mën nga ko gérer te xam nga it ni nga war a doxale. Nga daan ni nag sama góor gu waye di gi dem na, ndax am naa ku may doxaan France, am naa ku may doxaan Italie. En tout cas bari nañu loolu ba xawma sax ku ma war a tànn. Waaye gis nga góor ñoo ñépp bëgguñu lu dul fowe la, te bu ñu paree nag dem. Góor ñooñu dañ lay invité restaurant, hôtel yi, auberge yi, bu ñu paree tëdde la daal di dem. Te sax soxlawuñu yow nga xam ñoom fan lañu dëkk. Waa jooju li ngay liggéey wala say mbokk, sa famille intéressé wuñu ko, lijjantiwuñu ko, lijjantiwu ko sax nag. Genre góor yooyu nag dañuy daal di ñëw di la promettre ay voyage, ay mariage, lu ne lu baax lu ne ñu def ko ci sa xel mi, diglu ko. Boo xalaatee loolu yépp ci neex-neex nag, doo def lu ubbil ko say tànk rek nag. Léeg-léeg sax boo amee as tuut loo xamante ni yaa ngi ko doon dajale di ko denc, danga koy jël dépenser ko ci pour wane ni rek jigéen ju baax nga. Ñooñu ñi ngi lay mbugal, ñi ngi retaan ci seen xol, ndax xam nañu ñoom li ñuy def. Boo baaxoon noonu, kon lan moo tax sa jëkkër dem yoonam? Ba tax na kenn nay ñëw nga nekk ak moom ba découragé, demaat ci keneen. Kooku ñëwit nga nekk ak moom ba découragé, demaat ci noonu. Noonu nag la sa dund di passe partout. Sa waaju waye di jooju ngay wax, gis nga vide boobu nga xam ne def na ko ci sa xol, amul mbindeef bu ko mën a remplacer. Te yaa ngi doon xalaat sax ne yeneen waay yi nga amoon ñoom ñoo ëpp solo fuuf que moom. Comme niñ koy waxee, sa ku wayadi kooku jub, baax, sincère, vide boobu mu fa def moo tax amul kenn koo xamante ni baaxe nga noonu ba mën ñëw def ko fa. Pour nga gis góor gu baax ci jamono jii dafa mel ni ngay jeex puso ci suuf. Góor ñi manqué wuñu de, waaye pour nga gis góor gu baax, góor bu am xol bu rafet, dina jafe lool. Te du n'importe qui la Yàlla may loolu. Gis nga boo ko gisee benn yoon ci sa àdduna, dootoo ko gisati de. Est-ce que gisoo ni sa waaju waye de jooju ngay wax, ba mu la wanee ginnaaw ba léegi am nga ay far de, benn, ñaar, ñett, ñeent ba juróom, waaye ku mel ni moom gisoo ko de. Ñi nga mës a nekkal ñépp ak vide bi nga xam ne waa ji bàyyi na la ko, amul kenn koo xam ne rek nekk na ci niveau war a mu remplir la sa vide boobu. Est-ce que kon gisoo ni orgueil rëy amul njariñ? Parce que dangay wax souvent góor manqué wu ma ko, góor ñaa ngi ci sama wet, kon awma pour di déggal góor. Ba tax na ma lay laaj, yow yaay kan? Waaw, yow yaay kan ba doo déggal góor? Yow yaay kan ba doo saraxu relation? Mënoo saraxu góor ndax lan? Mais baa xam nga ni loolu moo tax tey jii ngay souffrir. Ñépp ñoo xam ne daan nañu taxaw naan la ba ko mu dem, moom mooy kan, ba ko mu dem. Gis nga ñooñu ñépp tey dañoo déggal seeni borom kër. Même sa grande sœur sax, moom mi nga xamante ni da dëkk ci sa nopp naan la ba ko mu dem, amalu la njariñ, moom ci boppam sa grande sœur boobu ku déggal borom këram la te ma ngay sëy sëyam. Léegi nag xoolal sa dund.
Ndax nii nga bëggoon dunde. Jot na nag nga changer sa façon wu xalaatin, ndax góor bu la bëggee fonk la, tee ko. Mën na rafet walla sax mu ñaaw, waaye gis nga waa jooju mooy ki gën ci yow. Bul fàtte, mën ngaa yor or mu tilim lool, waaye boo ko raxasee ba mu set, ku ko gis danaan waaw. Góor gu baax noonu lay mel. Il suffit que nga apprécier ko rek, bu boobaa dangay am li gën ci yow.